Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay bëgg di la ko delloo. Sant Yàlla bu baax.
Ban gis-gis nga am ci coronavirus bi nga xamante ni indi nañ ko ci réew mi, mu di ab tubaab daal di jóge ab dëkkam, daal di ñëw ci dëkk bi, daal di ko fi indi? Ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, njàngat mi de moom mooy tubaab bi moom def na erreur bu rëy a rëy, mooy am na feebar dugal ko ci réew mu ko amutoon. Mais loolu moom passé na. Léegi li ñuy wax mooy fexe ba fàggandiku, aaru. Fàggandiku aaru gi nag mooy fexe ba set set mooy numéro 1 ba xale yi nga denc leen ci biir kër yi. Loolu rek laa ci jot a xamagul moom, waaw.
Mais tey jii boo amoon conseil boo xamante ni moom ngay jox état ngir mu mën a jàppale askanam ba ñu mën a mucc ci feebar.
État mooy képp réew mi ku ci duggati nañ la foofa lañ lay testé ba xam am nga dara am dara, nga door faa dugg, nga door faa duggee wut si Sénégal. Mais waruñu laa bàyyi ba nga ñëw Sénégal ba pare ñu door laa xool. Foofa lañ lay seete bala nga faa déparé, parce que buñ la bàyyi ba nga dugg ba pare kay dugal nga ko kay, boobu c'est trop tard. Bala ngaa dugg ci réew mi lañ lay xool fa ngay jóge, bala nga faa déparé ñu xam ne bi nga fiy jóge dara jotu la. Loolu mooy yoon, waaye bàyyi ba mu ñëw ngay xool fekk indaale na ko, kooku c'est trop tard. Waaw, man sama gis-gis noonu loolu laa gis. Merci beaucoup, bëgg nañu.
Waaye coronavirus bi dama dégg ñu ne dugg na Sénégal te dama si tiit trop. Fi ne nii su ma toogoon si nen sax du toj. Dama tiit trop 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 daal. Am naa si tiitaange trop daal.
Ñi nga xamante ni tey jii ñoo yor njaboot, rawatina élèves yi nga xamante ni ñooy jàngi tey jii, lan ngay wax seeni parents ba ñu mën a mucc ci yi ni mel?
Ah, leen de laa si mën a wax, ñu toog bañ a jàng, ndax amuñu benn moyen bi. Ndax bu dee lii ñun oto la ñu jël, tata yi la ñu jël, mbaa ñu jël Ndiaga Ndiaye yi boo xante si, te bu si duggee musiba day am. Moo tax daal doy na waar daal soxna si. Man moom wax dëgg Yàlla damaa tiit trop, tiit naa si trop.
Lan ngay wax état tey jii ngir mun a jàppale askanam ci li ni mel?
Ah, état xanaa ñu gën ñu see jàppale bu baax a baax rek, gën ñu see jox ay matuwaay yu baax a baax daal. Loolu daal bëgg nañ ko bu baax a baax, mu jàppale ñu, ndax ñun daal tiit nañ daal, amuñu lenn lu wax lu du tiit daal lañ def daal. État moom yàgg naa lajj moom, yàgg na koo def. Lii moom defetam la moom, defetu état la, ndax waruñu woon a bàyyi sax, dañoo waroon te waruñu ko woon a bàyyi sax mu ñëw Sénégal ba fi indi feebar bi nii. Fi ne nii moom wax dëgg Yàlla état moom lajj nan trop trop moom. Ñun daal métti nañu trop daal.
Asalaam, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ñun di julli ci yonent bi, di ñaan ci suñu boroom loolu ñun loolu ngeen di wax ci feebar bi, Yàlla bu mu dugg Sénégal ci barke yonent ba ci Medina. Fépp fu mu dugg it Yàlla na ko suñu borom saafara, saafara jullit yëpp. Waaye daal ñun ñu ngi ñaan Yàlla daal di ko moytu bu baax. Xale bu ci dugg école di jàngi, soo wàccee bala ngaa lekk na nga raxasu ba set, def saabu, def sa eau de javel, raxasu ba set, tey moytu bu baax, di ñaan ci suñu borom mu soril ñu ko, Yàlla buñ ko gis. Macky Sall nag ñoo ngi ñaan mu ñu defal ndimbal ci xale yi, di ñu defal ndimbal ci bitim réew. Lépp lu mu dégg ci ñun Yàlla bu mu ko ci dégg, lépp lu mu ci mën a taxaw mu taxaw ko ci ba jàmm rek ñëw ci réew mi. Ñu ngi koy ñaan jullit yi, di ko ñaan ñëpp, di ko ñaan sëriñ su baax si, ñoo ngi ñaan di ñaanal jullit yi, Yàlla bu ñu gis lu ñaaw, Yàlla bu ñu gis lu bon ci barke yonent ba ca Medina. Waaw, loolu daal lañ doon ñaan, di ko ñaanal sama doomu jigéen ñii, yéen Yàlla bu ngeen dégg lu bon, Yàlla bu ngeen ko gis. Li daal lañ doon ñaan, te it moom lañu xam. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Waaw, am na jàqare ak tiitaange bu metti sax, ndax man bi ma ko déggee sànq sax damaa tiit, affaire bi daf maa bett. Ndax moom man bu doon nit ku ñuul la sax, muy doomu réew mi moo ko jëlee bitim réew indi ko sax, moom ñu ne daa feebar, ñëw na ci réew mi faju si. Waaye moom français bi, man li ma naqari mooy mënoon naa jëm sa France ga mu juddoo dem fa, mais temps muy ñëw fii ci Sénégal gii metti na moom. Waaw, ndax booy xool réew mi frontière fu waay neex jaar ñëw, comme affaire bi daloon Guinée, feebar bi doomi Guinéen bi, waaw, bi mu koy dugal ci réew mi moom affaire bi moom fu waay neex rek jaar, ndox meeg jéeri jéeg yëpp fu waay jaar day jàll, day ñëw si bitim réew, si réew mi. Yéeme na lool.
Tey jii ban conseil ngay jox parents yi nga xamante ni ñoo am seeni doom, rawatina élèves yi, ak état lan la mën a jàppale li nga xamante ni moo di askanam ba ñu mën a mucc ci yi ni mel?
Waaw, loolu moom xam naa ne du yomb moom, luy jafe lay doon pour maanaam ak comme marché yi niñ fiy dajoo ak école yeeg marché yi moom, affaire bu yéeme lay doon moom, lu jafe lay doon daal, jafe na trop.
Ah bon, man maa ngi joxe lancé ci feebar bi nga xam ne tey am na, parce que tamit de un pour man mënuma gëm ne saaganu président yi la quoi, parce que tamit lu war a am la quoi, lu war a am la te am na. Mais en tout cas maa ngi lancé comme sama mbokk yi ak sama xarit yi, Ñëpp ñi nga xam ne tey jii daal ñuy maytu tamit jël seen loxo yi di ko teg ci escalier yi bu ñuy dox, wala soit tamit ñuy naan 2 litres d'eau, ou bien tamit ñu maytu jege bi tamit de trop. Yooyu daal ñu faral di ko def daal, parce que tamit feebar la boo xam ne tey jii bien vrai lu waroon am la, am na fi. Kon donc maa ngi ñaan daal Yàlla na fi suñu Borom yemale, parce que tamit booy xool am na yeneen feebar yu fi daan dugg yu gën a garaaw, suñu Borom daf ko saafara. En tout cas tamit maa ngi ñaan tamit kenn yenn voies publiques yi nit ñi di dajaloo, ñu invité di maytu tamit joxante loxo yi. Surtout tamit li ma gën a métti mooy tata yi xam ne tey jii maanaam chargé yi ñu koy chargé, nit ñi di dajaloo ak yenn bureau yo, yenn voies yoo xam te ni tamit dañ fi dajaloo. Pour man loolu daal ñu jéem ko invité, jéem koo wàññi, ñu jéem a xool lan mooy cause bi pour éviter feebar bi pour mu annuler wu. C'est ça, pour man daal loolu laa gis, c'est ça.